Ngoog soxna Faty, bu dee noppi na.
Jërëjëf Fatou Kiné Deme, ñu sant la bu baax, gërëm la, sant leen yéen tamit ci safoo bi ak qualité bi. Xibaar yi ci dëkku Seydi Hadj Malick dañ koy doore ak service régional bu commerce bu Thiès. Niñ leen ko waxee, moom nag noppi na ngir rek lépp yemb. Lu toll ci 45 ci kiloy garab yu baaxul, naka noonu itam ceeb bu yàqu tegees na ko loxo. El Hadj Oumar Diop di dànkaaf rek ñi nga xam ne ñoo fas yéene amal li ni mel, waaye itam di ñaax askan wi ñu daal di gën a farlu ci mbir mi. Ñu teewlu ko ak Mame Biram Diouf.
Waaye li wër Tiwaawoon nga xam ne tamit dafa bokk ci gàmmu bi, par exemple samedi bi ñu demee Toubatoul, lu toll ni ay médicaments ci 45 kilos jëlee nañ ko fa. Jëlee nañ fa tamit lu toll ci 250 kilos ceeb boo xam ne dafa périmé. Consommateur bi moom mooy, comme ni ñu koy waxee, premier contrôleur. Moom moo war a njëkk a saytu li muy lekk, ndax ñun mënuñu chaque jour nekk ci ginnaaw commerçant bi. Waaye consommateur bi moom, li muy jënd fu mu toll mun na di ko xool, di xool date bi, di xool composition bi pour éviter yenn allergie yi, ak tamit di éviter di lekk ay produits yoo xam ne dafa périmé. Amende yi moom mun na dem ba 36 000 francs, ba 100 000, ba 200 000 sax mun na fa yegg, si selon gravité li nga def ni mu toll, si liñ jëlee si yow produit bi, ak ñu xool tamit ndax li nga def dafa nekk si tayeef wala loo xam ne dalaa rëcc.
Aywa, ñu des ba tey ci xibaar yi aju ci gàmmu gi ak pombiteer ak soble bi askanu Tiwaawan jàpp ne dafa seex lool, ndax nee ñu sàkku pombiteer daanaka 2100 lañ la ci wecci, bu dee soble bi mi ngi ci 1700. Tax na itam nag ñuy sàkku rek ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykat yi ñu gën a xoolaat mbir mi bu baax. Maam Biram Diouf mooñ ci defal gëstu.
Bekk soble bi ci jamono ji, rawatina ak gàmmu gi ñuy waajal.
Buñ ko wàññi woon daal dina arranger waa dëkk bi. Xam nga rek booy amee ay gan moom war di jënd di togg togg ko yekk, buñ ko wàññee daal moo gën.
Laay bu seeree tamit, lu mu cher cher dinañ ko jënd, ndax da nga koy def ngir sa sëriñ, Yàlla di la ko yombalal. Boo ko defee ngir nabi, Yàlla da koy gën a yombalal.
Ngir am sàkk pombiteer bi dem sax bay fay lu jege 10 000 francs, 9000 francs lii di sàkku soble bi jaaxalit Daawda di boutique yi.
Dafa xaw a seer trop nag, parce que temps yi ci gannaaw rek soble baa ngi jar ay 8000, ay 7500. Pompiteer bi moom gaa ngi wax ay 9500, 10 000. Moom daal na ci gaa yi jàpp daal. Wax dëgg commerçant yi fu mu ne nii xaw nañ a sonn Tiwaawan trop. Man pompiteer maa ngi jaay ay 600 parce que doon nga ma def génn si.
Jiimunu pour maanaam yokk marché bi, déedéet, xalaatuñ ko, parce que li ñu soxla rek la ñu soxla muy aw yiw. Man de fii ci sama boutique damay dagg sama itti sax man dimbali doomu aadama yi pour ñu àgg fi ñu jëm. Tuyaaba yooyu lan fi sàkku daal, waaye sàkku fi maanaam daal di yokk prix ñoo doon loolu itti.
Fii ci service du commerce bi ci Tivaouane ñuy dalal xel yi, waaye di xam ne ni bokk na ci la waral lu ni mel njaay ma nga xam ne ñu ngi koy amal ci pomme de terre bi ak soble bi, donte sax njëg yi dañ koy fixé.
Njëgu saaku bi ñu ngi seetlu ne mu ngi toll ci 9000 francs, waaye daf ci am foo dem di nga gis ñoo xam ne su période gàmmu bi ak màggal yu mel ni gàmmu ak màggal jegesee, dinañ jéem a yokk seen bénéfice ci loo xam ne jaaduwul. Ñooñu nag dañ leen di ñaax, di waxtaan ak ñoom, su ko jaree tamit ñu teg leen ay daan.
Waaye teewul jaaykat yi ñu ngi leen di artu nag ngir ñuy gën daal di teg mbiri ci yoon, ngir kat consommateur yi bu ñëwee jënd si am lañu bëgg.
Maam Biram Diouf, ñu sant la bu baax, gërëm la. Wax itam ci waajtaay bi ak marché boobu ba tey, mu mel ni nag lu jëm ci marché bi rek, jëwriñ bi ñu dénk wàllu njënd ak njaay nee na daanaka lañ fa soxla woon ci lu jum ak yu sew sewaan daanaka yëpp am na fa. Moom soxna Aminata Assome Diatta la mu ca teg rek mooy lu jëm ci yokku njëg gi, bu yeboo xel yi dal ne de su ko def. Moom nag jëwriñ bi dafa ñëwoon fii ci dëkk bi woo xool marché bi nu mu fu mu toll, maanaam jabi ak liggéey bi, waaye itam amalaale ab tukkib nemmeeku ziar si xalif général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour. Ñu wéyal xibaar yi mbokk yi, wax ci leneen li ñu leen ko waxee woon ci ponk xibaar yi. Petit Train bu banlieue moom nag dinañ ko gën a yokk ab liggéeyam ngir mu fexe ba taalibe yi ba woo Ndakaaru ak gox yi fasantikoo yi ko wër mën a gàmm si ko la li ko dalee ëllëg yemoo ko alxamis bu 3 waxtu jotee jàpp 5 waxtu ñaar dina bàyyeekoo foofu ñëw. Ñañu nag liggéey boobee duñ ca yem, la ñu bëgg rek mooy taalibe yi ñu gën a yombal seen dem ak seen dikk. Abdou Aziz Kane bokk ca Petit Train de banlieue bu Ndakaaru, kaddu yi mi ngi ko dénk Chérif Dia.
Petit train de banlieue dafa am benn taxawaay bu muy def pour mën a yóbbu clients yi diggante Dakar Tivaouane ak Tivaouane Dakar. Pour édition 2019 gàmmu Tivaouane bi nag, départ yi mu ngi commencé alxamis 7 novembre bi nga xamante ni mooy tombeek tëju burdu bi. Donc bés boobu dina am ñaari départ, benn bi 15 heures la, beneen bi 17 heures. Ci ëllëg sa vendredi, mooy su ñu nee suba la gàmmu, dina am ñetti départ diggante 9h30 ak 17 heures. Samedi bi nag, jour gàmmu bi nag, dina am ñeenti train yu jóge fii Dakar pour dem Tivaouane diggante 10 heures ba 17 heures. Suñu gàmmoo nag ba ca ëllëg sa ba, mooy dimanche ba, dina am 7 train yu jóge Tivaouane pour ñibbi si fii Dakar diggante 7 heures ba 20 heures. Petit train banlieue nag dafa am benn solo bu mu jox ci tarifs sociaux yi, maanaam fexe daal ba ñëpp mën a gis seen bopp ci prix yi. Moo tax ay njëg yu xéewale daal lañ def. Bu dee da ngay voyager si première classe bi nga xam dafa am climatiseur, 2500 francs ngay fay. Bu dee da ngay voyager nag si deuxième classe bi nga xamante ni moom ventilateur la am, 2000 francs ngay fay. Li nga xamante ni tamit moo jëm ci wàllu kaaraange ak sécurité tamit, am na taxawaay bu ñu si def, parce que dañuy liggéey ak gendarmerie ak waa ASP. Bu ko defee daal, si fi nga xamante ni mooy gare bi, ci alentour gare bi ak tamit ci biir train yi, gendarme yi ak ASP yi mën a assurer kaaraange ak sécurité nit ñi. Li nga xamante ni tamit moo jëm ci wàllu confort, parce que ku wax voyage ak train aussi wax confort, am na ay jéego yu ñu ci def. Tey jii ni ay fauteuils yu neuf lañ am si suñu train, maanaam ay fauteuils yu bees. Te tamit xar kanamu train bi tamit changé nañ ko, parce que fi mu toll nii dañ ko peinturaal nag, defaral ko nag suñu couleur Sénégal, mooy vert, jaune.
Ñu wax ci leneen, mbokk yi, muy Tiwaawan bi nga xam ne nag noppi na ngir dalal taalibe yi. Kër yi daanaka dëkk yi génn nañ seeni néeg daal di raaxaat, peinturaat, jekk-jekkal. Ne ñu nag duñu bàyyi dara, ndax bëgg nañu képp ku ñëw ci dëkku maam Maodo te tàntal na bi tax laa jóg, soo ñëwee doo tumuranke, waaye itam doo fi doon ab doxandeem. Al Hasan Ba ànd ak Modou Diop defal ñu ci ab gëstu.
Fii ci kër Fatou Cheikh Diaw, waxtu yi nag ñu ngi ci wàccaay yi ngir fexe nag ba dalal gan yi. Miiru kër gi yépp daanaka ñu penturaat leen, wante itam samp tànt bu rëy ngir fexe ba ñu am fi ñu màggale juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ci kàttanu Yàlla, yal na ko Yàlla mottali. Gàmmu gi ñu jub, yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaan, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Nit ñi ñëw duñ fi fekk si, yal na leen Yàlla indi ci jàmm ak salaam ci barke maam Alaaji Malick, ci guddi yonent bi.
Mu mel ni fii aada la sax ñuy màggal juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci teewaayu gan yu bari. Fii ci kër maam Makhtar Sall nga xam ne nekkoon na muqaddam kii di Seydi Hadj Malick Sy.
Bu dul gàmmu sax, moom dafa nekk muqaddam boo xamante ni kër gi kër wàccuwaay la. Siyaaru Paal, kër maam Rawaan Ngom, fii la ñuy dal. Ziyaaru général, gàmmu, lépp kër gi day fees dell. Xanaa kontaan ak sant Yàlla ak di seenu gan ñi, bañuy ci dara tam, fas yéene leen teral ci lépp lu ñu mel ci teraanga, ndax teraanga ji sax tam ak ci wàllu Yàlla rek, waxtaanal leen ci wàllu Yàlla, wàllu yonent bi rek moom la ñuy fas yéene nag. Gën di ñaan gan ñi ñëpp ñëw.
Boo génnee kër gi mën a dugg ci kër Maysa Dieng, moom itam daanaka ci njaboot gi la bokk.
Lu ñuy màggal la, parce que mooy guddi gën gi mindeef. Kooku moom ku ko mën ak fu lu mënti fekk ba war nga ñëw teew ci. Loolu tax même bu fekkee ni man dafa am ay yeneen foo ma war a dem, incha Allah ma ñëw rek sargal bés bi ak béréb bi ba barkeelu ci tuuti avant may tegu ci yoon wi. Waaye liñ ci mënti wax rek moo di moom Tiwaawan moom, ku nekk, képp kuy jullit rek war nga xam ni ba daraa ngi fi, war nga fi ñëw màggal bés bi, siyaare, saafonte, ñaan, ñaan Yàlla, Yàlla nangu ñaan yëpp, def ci réew mi jàmm.
Tiwaawoon mu mel ni kon pare na ngir dalal ay ganam. Yenn ci kër yi nga mën fa nemmeeku ñi ay tànt samp nañ leen, wante itam lépp li nga xamante ni gan yi daañ ko soxla. Fii ci kër gi nga xam ne boroom sax bëggul sax ñu tiimal ko caméra, daf fi taxawal ay machine yuy defar ndox. Li ni mel nee na ngir fexe ba bépp gan bi nga xamante ni dina fi ñëw mu bañ a mar, te loolu benn dërëmam du ko.
Alxasan Ba, ñu sant la, gërëm la. Jeexale xibaar yi nag ak itam yeneen rek ci tënk, muy itam waajtaay bi foofee ca Moustarchidine yi, lu ci ëpp defees na ko. Nee ñu tant ba daanaka yemb na ba noppi itam, tant ba ren des koo yokku lu toll ci 1000 ci ay place rek ñu ngi koy xaar. Waaye itam leneen di soxna Aminata Mbengue Ndiaye mi jiite au conseil des collectivités territoriales, nekk itam secrétaire général bu parti socialiste, ñëwoon na fii ci dëkku Seydi Hadji Malick, siyaare si Serigne Babacar Sy Mansour. Moom soxna si itam ndam wax rek mooy ñu sukkandiku ci jàngu mag ñu baax ñi, ku ci mel ne Maodo. Groupe Futurs Médias it xam ngeen ne démb ca njiital Birane Ndour ñëw nañu amal si seen ziar. Loolu yëpp ci kanam tuuti di ngeen ko am ci français ak soxna Nata Mbaye. Ñu jeexalee mbokk yi ak Zawiya Seydi Hadj Malick Sy. Xam ngeen ne Serigne Babacar Sy Mansour génn na, loolu ngeen di gis moom la xalif bu tedd bi tàmbali muy waxtaan wu am solo. Burdu bi itam ci kanam lay doon. Ma sant leen, gërëm leen, ñu delluwaat Ndakaaru ci kanam tuuti. Soxna Naata Mbaye dina fi teew dëgtal leen xibaar yi ci français. Jaa ngeen jëf ci seen cofeel, jaa ngeen jëf ci seen kóolute. Yal na borom bi nangu ñaan. Ñu ngi fii ci Zawiya Serigne Babacar Sy di leen ñaanal guddik jàmm en direct ci Tivaouane ak Télévision Futurs Médias.